Mbokk yi bàyyi xel Salam TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, am mbégte rek ñëwaat ak yéen rek comme niñ ko defee woon rek démb. Ñu demal leen fële ca diwaanu Ngoundiane, seen tournoi 4 grands. Démb ñu àndoon nag ak ki nga xamante ne mooy président bi di Ibrahima Sène, mu wax lu bëri ci compétition yi, coupe 4 grands, coupe du maire, waaye nawetaan. Tey nag ñoom ñu doon wéyale rek seen deuxième journée tournoi 4 grands. Tournoi bi nag jeex na, ñu war cee ànd ak suñu correspondant bu ñu teewal foofu di Mamadou Faye. Xanaa dañuy rek dem jëli Mamadou Faye, mu wax ñu tournoi ba tey nan la demee ak kan moo qualifié final. Mamadou Faye, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Naka waa Ngoundiane?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ngeen doon wéyale seen tournoi 4 grands, deuxième journée.
Waaw, dégg ak Data croisement.
Kan ak kan?
Data. Data.
Dardas.
Waaw. Match bi yaakaar naa ñu dem tiro bi. Finalement Dadas moom mujjee gagné par 4-2 bu ma juumul. Waaw, léegi moom Dadas moo qualifié final contre l'ASC Diambogne, muy l'ASC Niang. Waaw, yaakaar naa looloo des ci final bi.
Final bi ASC Diambogne ak Dardas ñoo war a dem final.
L'ASC Dadas, waaw. L'ASC Mbayeen contre l'ASC Dadas itam revanche la woon. Match bi neex na nag. Sincèrement, am na football, am na lépp, wax dëgg. Am naa Mbayeen daal moo ñàkk chance nag, looloo tax 3 minutes moo desoon rek. L'ASC kii égalité. L'ASC Dadas. Xam naa dafa nekkoon seen wàccek rek. Ñu leen di félicité. Di encouragé waa Mbaye itam. Wax dëgg car macha Allah, match bi neexoon na lool sax. Waaw.
Match bi nan la mujjee? 1-1 noo wax nga ni?
1-1 la mujjee, waaw. Ñu dem tiro bi.
Waaw, ñu dem tiro bi.
Ñu dem tiro bi, finalement l'ASC Dadas a remporté la victoire.
Noo jàngatee tournoi bi démb ak tey?
Waaw, car macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, ñuy santaat bu baax. Non seulement rek bu ñu waxee dëgg, football am na fa. Bu dul dara, comme violence amu fa rek, dañuy santaat bu baax. Deuxième chose bi mooy sécurité bi itam doy na lool, wante bu ñu yokkoon itam ñu jël. Parce que xama rek booy léegi moom mooy loolu. Mais li ci gën a am solo rek mooy gars yi ci fair play. Loolu rek bu amee, supporters yi dañuy supporter. Parce que sincèrement, man damay féliciter chaque jour waa Dakar. Di ñëw massivement di supporter ba jusqu'à la preuve du contraire ak bii manti am. Même bu ñu amee defet sax moom, ay kër di civilé daal, di wax li leen neex daal. Man moom franchement, man naw naa leen lool ci côté supporter moom. Football moom mun nañ ko itam. Al moom dañuy encouragé ñëpp rek, rawat na laay seen ay.
Ok, kon jamono ji final bi kañ la wala waxaguñ ci dara?
Non, final bi bu ñu commencé coupe du maire ak championnat yi, bu ñu ko commencé ko loolu féete boor. Incha Allah rabi ñu door a trois final.
Ok, voilà, kon Mamadou Faye, dañ lay joxaat rendez-vous rek ba coupe du maire, incha Allah.
Coupe du maire, incha Allah, c'était mercredi prochain.
Mercredi prochain.
Contre l'ASC Xanfaan contre l'ASC Kodiaf Diack.
Ah, boobu de, boobu match bu neex la war a doon.
Waaw, match bi revanche la encore.
Waaw, may nuyu mon frère Sagno, ndax bu ñu waxee xan fa xan, Sagno Ngom, bu ñu waxee xan fa xan, faw ñu wax Sagno Ngom.
Waaw.
Bu ñu waxee Koñof, bu ñu waxee Koñof, faw ñu wax Mamadou Faye. Bu ñu waxee Koñof Diack, faw ñu wax Mamadou Faye.
Ah waaw, xam naa revanche bu neex na nag. Waaw, kon xam naa dañuy xaar ba foofu rek bu soobee Yàlla.
Ah, incha Allah dinañ ci gën a déggaat ak yow bu baax, déggante Sagno aussi. Ok, Mamadou Faye, merci beaucoup. Jërëjëf. Mu nekkoon Mamadou Faye, correspondant bu Salam TV foofu ca diwaanu Ngoundiane ci activité navétane. Comme ni leen ko defee rek, incha Allah rabbi fas yéene nañ dem fépp, ah, Tassette, Ndiaganiao, Diobass, bay du ñu bay fenn, ah, ngir rek dégtal leen li nga xamante ne moom moo fay ruusani rek ci wàllu sport. Kon Mamadou Faye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy président zone 10B bu Ngoundiane, Ibrahima Sène, mu jaar fi démb, yëkkati ay kàddu yu am solo, waaye woo ndaw ñi ci jàmm.
Fair play mu nekk lu am solo, waaye jaajëfal takk der ya seen taxawaay. Naka noonu mu jaajëfal monsieur le maire Mbaye Dione ak ñi nga xamante ne mooy le sous-préfet ak chef du village bi. Donc mu jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne nag ñoo ŋànk li nga xamante ne mooy jëmmal li dem ci développement au niveau de Ngoundiane. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey rek ci wàllu sport foofu ca diwaanu Ngoundiane, tournoi quatre grands. Donc Diambogne bu Ñaax ak Dardas ñoom ñoo qualifié final. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen fàtte di continuer di abonné ci suñu chaîne, waaye di not activer cloche de notification bi pour ngeen mën a jotat suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.